Fekkee abonné go, cliquer bind bu xonq biñ bind s'abonner nii. Soo cliquer ba pare, gis nga am na cloche bu génn ci côté bi, nga cliquer tamit cloche bi. Soo ko cliquer, gis nga ñetti cloche mooy génn, nga cliquer ci kaw fi ñu bind toutes les notifications comme nii. Soo ko defee, abonné nga ci canal bi, activé nga notification yi. Lan moo ci des bala ngaa dem? Muy loxo bi jëm ci kaw def ok jëm ci kaw, nga cliquer ko, wane ni aimé nga vidéo bi. Te lii nag doo ci fay dara te dinañu jàppale ci liggéey bi ñuy def.
Gisee fi ñu taxaw moom mooy Janatul Maxwa, daaray Serigne Saliou Mbacké ji jàkkaarloog jumaay Serigne Saliou ji Cheikh Béthio doon tabax. Ginnaaw bi nga xamee ne koor jot na ba am 24, ajuma ji mujj ci weeru koor, soppee Serigne Saliou yi ci Janatul Maxwa ci njiitul Serigne Ibrahima Diouf ñooy amal ndogu yu ñu war a yóbbu fële ci Xelkom Daaru Salaam daaray diis. Ñu nekk ci waajtaay wi nag, war a jëm fële ca Xelkom daaray Serigne Saliou, fas yéene faa toggi ndogu yu am solo. Bu ko defee rek, yéen ñi nga xam ne yéenay suivre seen site internet bii di Baol 24 TV, ngeen topp site bi, ñu ànd ak yéen ba Xelkom, mboolem lu fa tukkee ci wàllum ndog yi dana leen ko dégtal. Bisimilah, ñu dem. Bi nga xamee ne agsi nañ fii ci Xelkom Daaru Salaam, muy daara Serigne Saliou Mbacké, waa daayira bi ñu ngi wàccee li nga xam ne moom mooy bagage yi, fas yéene jublu ci li nga xam ne mooy togg yi. Bu ko defee rek ngeen woy di àndaat ak ñun ba tey, ñu dégtal leen li nga xam ne moo bawoo fii ci Xelkom Daaru Salaam. Jaa ngeen.
الذي أمدى يرى بجاه الموت عليه من الباقي يقيني يقيني زاد ولي غاد ربي بي يميني عليها دي نبي الكفاني دون شربت بأني كاي وأني ريان توالي إلهي بو ولي بان غير زاي سويت تاريخ الخوم ولي قد خللها جاد.
إلى المنتقى زين ومني تقبل خير. أقول إلهي زاد على المنتقى بالإيه لو قلنا وعلى الفاء وصله جمالا رائع دعوت بكوني وهذا به بسرا زرت صلاة ما وهذا به يا رباهي مدهون وإني إلى الجنات ربات وكل موت إلى الله أمري خاد سلمت من اللهدى من اللهدى.
Ñu fekk tuut tànk yi nga xam ne ñoo ñooy dongay tarbiya Serigne Saliou yi, ñuy njàngum kuréel mu am solo. Bu ko defee rek ñu dégtal leen njàng.
يا ذا الإرادة، يا ذا الإفادة، خلد سعادة لي باعتنائي. اعتداء زدني اقتداء، زدني اقتداء بلا عناء.
Ñu fekk tuut tànk yi nga xam ne ñoo ñooy dongay tarbiya Serigne Saliou yi, ñuy njàngum kuréel mu am solo. Bu ko defee rek ñu dégtal leen njàng.
يا ذا الإرادة، يا ذا الإفادة، خلد سعادة لي باعتنائي. اعتداء زدني اقتداء، زدني اقتداء بلا عناء.
Ñu fekk tuut tànk yi nga xam ne ñoo ñooy dongay tarbiya Serigne Saliou yi, ñuy njàngum kuréel mu am solo. Bu ko defee rek ñu dégtal leen njàng.
يا ذا الإرادة، يا ذا الإفادة، خلد سعادة لي باعتنائي. اعتداء زدني اقتداء، زدني اقتداء بلا عناء.
Ñu fekk tuut tànk yi nga xam ne ñoo ñooy dongay tarbiya Serigne Saliou yi, ñuy njàngum kuréel mu am solo. Bu ko defee rek ñu dégtal leen njàng.
يا ذا الإرادة، يا ذا الإفادة، خلد سعادة لي باعتنائي. اعتداء زدني اقتداء، زدني اقتداء بلا عناء.
Ñu fekk tuut tànk yi nga xam ne ñoo ñooy
سلمت من اللهدى ربي وباب الله سلام على الماهي ومعدن المبهور وهاني هدى ربي ولا إلى خير ويا نبي نبي محمد المختار مجيء لدى المولى الليل بتسديد ربي لسيني خا باري على ما هين لخير باب المال سبق وتغدى من الأهدى فداني إلهي فلا عيد فلله كلامي عليها دي ويدام أنقاد قالت بربي من وقلت وخير الخير قد زار فلله خير الورى من غاد دعوت إلهي وساق لخير بين وما استجاب الله وأبدي لوجه الله دعني إلى مدى طاعة ربي طلبت رسول الله. تقاتل وراسا إلى الواحد القهار. سلارة قبل الهار. أجاب بك المولى.
Ñu ngi ci ndog yi nga xam ne si nii moom lañ doon togg fii ci Darou Salaam. Ginnaaw bi nga xamee ne togg nañ ndog yi ba pare nag, ñu ngi fii ci keesu Serigne Ndiogou Faye di waajal li nga xam ne moom mooy ndog yi. Ginnaaw bi 19 heures jotee ba tegal 5 minutes, ñu nekk fii ci keesu Serigne Ndiogou Faye di waajal li nga xam ne moom mooy ndogu yi.
وباء إلى خير على المصطفى نبي سلام كريم هاد أفوت وإني سو سيدا متاهن عليه صلاة الله وهذا به أسد جاه ولي قلت يا مختار.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne yéenay suivre suñu site internet bi di Baol 24 TV. Tey nag ñi ngi Xelkom Darou Salaam, fekk suñu yaay boy, ñu laaj ko turam ak santam, bu ko defee mu présenté wu, mu wax ñu lan mooy ay tànkam fii ci Darou Salaam. Yaay boy, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi lay fay sëñ Cheikh Mbaye. Macha Allah, soxna Ndeye Coumba Diop la, mu sëñ Abdoulaye Jaxate, mu sëriñ Saliou Mbacke. Kon loolu rek dafa doy lépp, macha Allah. Ñu yàggoon nag di ñëw ci daara yi, di fi ñëw di fi togg, di fi toggal ndongo yi, di ko ànd ak sama sëriñ sëñ Abdoulaye Jaxate. Looloo waral tey bi ma sëñ Ibrahima Diouf woowee, macha Allah, ma rafetlu ko lool, di feddali kóllëre te xam ne lu ñu waay woo ci Serigne Saliou rek dañ koy wuy si, incha Allah.
Bi nga ñëwee fii ci Xelkom, lan nga yëg?
Yëg-yëg bu mag, macha Allah, yëg-yëg bu mag, ndax Serigne Saliou ku ko lebal ker rek mu fay la guddi. Bi ñu ñëwee Xelkom ak li muy tàng-tàng, ñun kenn yëgu ko, li ñuy woor woor kenn yëgu ko, macha Allah. Togg nañ fi ay mbana yu bare bare bare, te daanaka dañ ko toggee ci Pastef. Diggante bi ñu ñëwee ak bi ñu ko taalee yëpp benn la, te kenn sonnul, kenn taayiwul. Nga xam ne liggéeyal Serigne Saliou rek moo wóor. Ci la ñuy nekk tey, di ci nekk suba ba keroog Yàlla duñu moom, ci la ñuy nekk. Jërëjëfati Serigne Saliou rek la ñuy wax, jërëjëfati Serigne Saliou, ndax lu ñu mel mooma, lu ñu am mooma, kon dañ koy liggéeyal ba faatu. Waaw, jërëjëf.
Wax ko, ñu ngi nekk ci xooli soble bi, ñu ngi ci pombiteer bi, ñu ngi ci ginaar yi, ñu ngi ci café gi. Nga xam ne si nii daal doo gis kenn kuy soññu kenn, kenn ku nekk rek damay jàpp ne sa magum bopp nga. Maanaam yow loolu bi nga ko gisee, lan nga si?
Contentement bu baax, macha Allah, am ci contentement bu baax, Ndaxte di leen jaajëfal bu baax, di jaajëfal nag sëñ Ibrahima mi nga xam ne moom moo jiite yëf yi te tàyyiwu ci benn yoon, lépp mu matale ko. Bi ñu ñëwee tamit soxna yi macha allah ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen bàyyeeg Serigne Saliou, di leen wax ne leen yal na leen Serigne Saliou fayal boppam, ndax ñoom ñëpp kenn ku nekk dangaa laxasaayu rek ak li koor gi metti ak li tàngoor wi metti ak li muy tartar yëguñu ko ngir jëm Serigne Saliou gi. Kenn ku nekk dangaa def bay sawaar ba daanaka diggante une heure bi ñu fi ñëwee balaa 5 heures yëpp pare na macha allah. Loolu ci ndimbalu sëriñ bi tey dañ koy sante sëriñ bi bu baax a baax a baax, di jaajëfal soxna yi fi ñëwoon yëpp, di leen wax ne leen ñu ngi leen di ñaanal bu baax. Ñoom ñi nga xam ne dañoo ñëwoon ngir liggéeyal Serigne Saliou, Serigne Saliou gis na ko te yàlla na leen fayal boppam, barke Serigne Saliou.
Kàddu gu mujj gi ñu tëj.
Waaw, sant ñëpp rek macha allah, sant ñëpp, di la sant yow mii macha allah nga xam ne kenn mënu laa fay. Buñ ne la jógal rek nga jóg macha allah, ñu ngi lay bàyyi ak sëñ bi bu baax a baax, di sant borom daara ji, jëwriñ ji sëñ Njoogu, ñu ngi koy sant bu baax ndax yombalal nañu yëpp macha allah. Bi ñu ñëwee tam dañoo mel ni comme ku nekk suñu kër, waaw, teraanga ji yëpp mat na macha allah. Ñu ngi sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di wax ne lépp ci ndimbalu sëñ bi rek. Jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki internet yi nga xam ne yéen a bàyyi xel seen site internet bi di Baol 24 TV. Tey nag ñu ngi fii ci Xelcom Darou Salaam Daara 10, ñu fekk fi suñu jëwriñ Serigne Ndiogou Faye, jëwriñu Xelcom Darou Salaam Daara 10. Bu ko defee rek ñu dékk suñu micro mu sànni ay kaddu ci li nga xam ne moom lañ fi indi woon tey, muy ndogu yi nga xam ne Serigne Ibrahima Diouf moom moo ko def, ànd koog waa Jannatul Maxwa ak waa Touba Darou Khoudoss ak mboolem quartier yi Touba yëpp rek, fépp fu waay nekk rek di taalibe Serigne Saliou wala ngay soppeem, ñëw nga ànd ak moom ci bis bi. Bu ko defee ñu ñëw dékk suñu micro jëwriñ Serigne Ndiogou Faye. Serigne, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Sëriñ bi ñoo ngi lay fay, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci turu sëriñ bi, tey jiital ci nuyoo bi ak ñaan gi yëpp, di ñaanal suñu jàmbar jooje Seex Saliou Mbacké ñu waral li lépp na fa la bari kat suñu borom dollee ñu ko fayal, dollee yokk leeram, dollee taas ci barkeem. Di feek doomu aadama tox su ne suñu borom sotti ci moom ay leer ak yërmande ak ngërëm. Di ñaan suñu borom dollee ñu ko fayal fu ñu toll ci barke Sëñ Tuubaa, ndax lépp lu am rek fii Xelcom bu ñu koy tudd wala ñuy wax lenn rek, jëmmam ji rek moo tax. Kon kooku waree su koy fàtte, lépp lu ñuy def rek moom lañu ci war a jiital. Di ñaan suñu borom doole ñu ko fayal, doole ñuy saxal ci ay ndigalam, te ay ndigalam yooyee wuute wut ak ndigalu li jaar ci Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ba jaar si yi ci tax ñuy wax lépp ñuy tudd yoonu murid, Seexuna Seex Ahmadul Xadim Sëriñ Tuubaa. Kon ñoo ngi koy ñaanal baax, di ñaan suñu borom doole ñu ko fee, doole ñu ko ay leeram, di ñaanal njabootam gi mu fi bàyyi ni ci turu ci jiitu Sëriñ Seex Mbàkke moom Sëriñ Saliou ak ay rakkam yi, Sëriñ Moussa moom Sëriñ Saliou Mbàkke, Sëriñ Basiru moom Cheikh Saliou Mbàkke, Sëriñ Abdou Khadir Jiil, Sëriñ Mahamadou Mourtala ak ñi ay soxna yëpp. Di ñaan suñu borom may leen fan bu gudd ak wér yaram lool, ak defe leen kattan bay mën a mottali yéene seen waajur woowee te ñu ànd ko ñoom ñu taalibe yi. Di ñaan ñun ñi mu fi bàyyi te ay dongaam nekkoon na moom liggéey bi seq ko moom it, suñu borom sàmm na aar ñu, dimbali ñu, saxal ñu ci ndigal yi nga xam ne moom la ñu daan digal, ñu sax ca ba faaw ba ñu koy fekk. Tere yi nga xam ne moom la ñu daan tere it kenn ba ñu caa gis, kenn bu ñu caa dégg. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen delluwaat nuyu ñëpp ci turu waa daara ji, waa daara yi Darou Salaam Xelcom. Ñu ngi nuyu sëñ Ibrahima Diouf, dale ko ci moom mi nga xam ne dañ wax ni moo nekk ci bopp mbooloo mi. Daayira bi ñu ngi ko tuddee soppee Cheikh Saliou Mbacké. Kon ñun duñ nangu kenn jiitu ñu ci daayira lañ bokk. Kon soppee Saliou Mbacké moom ay soppee moom man duma nangu kenn jiitu ma ci. Kon ñun ci biir lañ bokk. Ñu ngi leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci taxawaay bi nga xam ne am ngeen ko tey jii. Mu ngi tagg seen ite yépp, jóg ci naaju tàng bi, topp bëccëg gi ñëw fii. Bi ngeen agsee ndogu yi mënoon ngeen ñu ko jébbal daal delluwaat toogal yi tëdd, waaye bi ngeen agsee yéen a jàllale seen bopp ba ca waañ ba nekk fa toggal ko seen bopp ba mu sotti.
Kon loola ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm ci turu sëriñ bi, sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Saliou, ak ci turu donga yi ñi nga xam ne ñi ci barab bi yëpp. Ñu ngi ñaan loolee ngeen ca jublu ba def ko te mooy jëmmi Sëriñ Saliou rek, romb ko weesu ko. Loola suñu borom defal leen ci lu kawe seen jot, ba kenn ku ne dërëm ba nga ca dugal ak koo xam ne yéene woon nga ko te suñu borom dogal na mënu ko, ak ñi nga xam ne def nañ ci seen alal ba noppi ñëw teg ci yëpp rek, suñu borom boole ñu dimbali, boole ñu sàmm, boole ñu aar, boole ñu taxaw ci saayir ak ci baatin, barke Sëriñ Tuubaa. Dafa ñu ndimbalu saayir ak baatin ci dara yee Sëriñ Saliou Mbacke suñu jàmbaar jooju. Yàlla na Yàlla nangu lépp. Ñooñu ko wax ci gox yi teqale ko lool ci biir Touba. Janatu Mahwa lañ ci mën a tudd. Ibrahima foofa la nekk. Ak waa hôpital Fawseyni. Ak waa hôpital Ndaamaatu. Ak hôpital Jéemul. Ñoom soxna Ndeye Maguette Diouf foofu ñu nekk. Ak ci diiwaan Daaru Xuddoos. Tudd nga fu bare bare, gox yu teqale ko yu bare bare, loolu yaa koy gën a mën a ràññale. Waaye fépp rek fu waay mën a jógee, bàyyi ko rek ñëw ci, wala mu yéene woon cee ñëw, mbaa mu yónnee ci alalam, mbaa mu ñaan ci, mbaa xolam sedd ci, mbaa mu bëgg ci lépp rek, Yàlla na ko suñu borom jotale ci tuyaaba ji. Tuyaaba ji rëy na lool, ndax ñun ñi ngeen ko indi day, yéen xeeb ngeen ko, waaye ñun xeebuñu ko, rëy na fi ñun lool. Ndax daggoon seen yitte ñëw ba agsi fii rek, bu ngeen ko defoon te andiwul def loxo yi kese rek, ñun suñu xol sedd na, ndax dégg ngeen ci ñun. Rawatina nag li nga teraanga yi nga xam ne mu ngeen ci boole. Jënd seen ndogu la war a àndal lépp, ngeen jënd ko woon doy sëkk, ba def si lu kawe seen njort, lu kawe seen njort. Ñun ñi ngeen ko andil ba noppi bi ngeen asiyee nangu leen ñu ko jébbal, da ngeen a ànd ak ñun tawaañ wa, toog fa, togg ko, taxaw ko, topp ko ba mel na war a mel, ngeen jébbale ko, fas yéene wañu ko daal delluwaat. Loola yéen a ngi sàkku ñaan, waaye yéen ñaan gi moom yéen a ci jiitu, yéen ñaan seen bopp baax. Ndax lu baax kat moom ku ko def ku ne rek sa bopp nga ko defal. Te lii lu baax la, lu baax a baax la. Ñu ngi leen ci ñaanal suñu borom defal leen tawfeex, suñu borom defal nu tawfeex àddina ak àllaaxira sax, defal ñu faju aaju mbir mu jub, defal ñu ndimbalu saay ak barke ci barke Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, sant nañ leen bu baax, sant nañ leen bu baax, jërëjëf. Ci njiitu sëñ Ibrahima Diouf ak waa hôpital Fawzeyni boobu mu tudd ak waa Janatu Mahwa ñëpp rek, ñu ànd soppee yëpp, yéen soppee nun soppee sëñ Saliou yëpp rek daal ñoo dugg ci biir cant gi ak ci ñaan gi. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla dimbali saayir ak barke ci barke Cheikh Saliou Mbacké, barke pare. Jërë ngeen jëf.
Bu fekkee abonné go, cliquer bind bu xonq biñ bind s'abonner nii. Soo cliquer ba pare, gis nga am na cloche bu génn ci côté bi, nga cliquer tamit cloche bi. Soo ko cliquer, gis nga ñetti cloche mooy génn, nga cliquer ci kaw fi ñu bind toutes les notifications comme nii. Soo ko defee, abonné nga ci canal bi, activé nga notification yi. Lan moo ci des bala ngaa dem? Muy loxo bi jëm ci kaw def ok jëm ci kaw, nga cliquer ko, wane ni aimé nga vidéo bi. Te lii nag doo ci fay dara te dinañu jàppale ci.